www.wido.tv. Ayca, daw leen gaaw, ayca.
Wido, ni ko Aba waxee, téléchargé ko ngeen mën a seetaan l'intégralité du concert. Te yemul rek ci li nga xam ne moom mooy concert bi, mais lépp lépp lañ leen di won. Di ngeen am coulisses yi, di ngeen am lépp. Kon nag daw leen gaaw ngeen ñëw téléchargé li nga xam ne moom moo di Wido. Mamadou Ndiaye, lii lan la? Kenn xamul lii lan la.
Boo ko xamee wax ma Kebs.
Kenn
Kenn xamul lu mu doon. Mais en tout cas gërëm naa leen, sant naa leen, mais gërëm nañu Youssou Ndour encore une fois. Fierté sénégalaise la. Xam naa ne wax ko bari wax sax lay doon, mais dañuy répéter rek, la répétition elle est pédagogique. En tout cas gis ngeen, boo gisee nit ñi fii li nga xam ne tey Bercy 2022 bi nekk na lu exceptionnel.
Mais man tey damaa bëgg nga ñëwal ma ci entrée bi, parce que man seetaanu ko, dama doon wax.
Mais entrée bu exceptionnel.
Youssou da doon naaw.
Non, tey nee naa téye na caméra.
Youssou est dans les airs.
Duggee na nu ne, mais tey bii moom xaaruñu ko woon. Sérieusement, bii xaaruñu ko woon, te def na une entrée vraiment très exceptionnelle.
Dëgg la, am na solo loolu. Mamadou Ndiaye, dafa am solo ba pare tey groupe yaa kenn desul.
Kenn desul, groupe bi yëpp a ngi fi. Boo xoolee rajo bi ñëpp a ngi fi, IGFM ñi ngi fi, service digital bi ñoom tamit desuñu ginnaaw, waa Observateur pareil, waa Télévision Futurs Médias. Donc en tout cas, comme ni ñuy wax rek, Youssou Ndour deseelatul dara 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 sénégalais yi.
Dëgg la, desalatu leen dara. Ñu ngi lay remercier bu baax, moom it day jàpp ci liggéey bi bu baax.
Kii naanaan la, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag.
Ñëw na.
Kooku mooy Mamadou Ndiaye, ñu koy remercier, mu bokk ci groupe bi di xale bu yaru. Waaye nag gaa yaa ngi ñëw. Salaam.
Salaam.
Salaam Diallo.
Mais Wallaay ndeysaan.
Abdou Salam, borom jàmm ji. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Digganteeg Youssou kenn xamul lan la.
Wallaay ndeysaan.
Nuyu nañ la, dalal la, kenn du la dalal ndax fii sa kër la.
Wallaay ndeysaan. Maa ngi kontaan di gërëm Yàlla, di gërëm sunu ñaanu ndey, di gërëm sénégalais yi, di gërëm africains yi, le monde entier. Li fierté la. Sànq j'avais les larmes aux yeux bi saawaay nekk ci kaw wàcc xool public bi, nit ñi bëgg ko. Li Yàlla rek la. Maa ngi leen di ñaanal, je suis très content.
Loo nar?
Jàkkaarloog moom.
Loo nar?
Ambiance.
Oh.
Yëngal fii. Fi min nañ ko. Xam nañ fii.
Salaam, ambianceur bu mag bi nga xam ne li mu fas yéene tey ku ne xam na ko ñaatam ñëwal.
Waaw, Toch également mi ngi ànd ak ñun. Di.